وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci sunuy jataayu weeru koor, di mottali ak yéen sunu tomb boobu ñu dooroon ci ban jàppin ak yan anam ak yan yëg-yëg ak yan tegandaay la nit di am ci santaane Yàlla yi subhaanahu wa taala. Démb ñu taxawoon ak yéen ci juróom-ñeenteelu xoolin ak jàppin bi jullit di jàppe santaane Yàlla yi. Tey nag ñu ngi ñëw ci fukkeel bi ak fukkeel beeg benn ba ci fukkeel beeg ñaar, nga xam ne moo ko tëj. Mbokk jullit ñi, fukkeelu xoolin ak jàppin bi jullit war a jàppe santaane Yàlla yi mooy an yusaabira alayha wa yaclama anna al ibada la tasqutu anhu ma daama fihi ruux wal aql. Jullit am pas-pas ci santaane Yàlla yi ne moom dafa war a wéy di leen jëfe, santaane yi du ko mos a wàcc li feek ruuwam ak xelam ñu ngi ci moom. Bokk na ci pas-pas ak jàppin bi jullit war a jàppee santaane Yàlla yi mooy mu gëm ne du ko mos a wàcc li feek mu ngi dund di ànd ak xelam. Loolu ay dalil def cee ñëw ci waxu Yàlla subhanahu wa taala ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala daa joxar bi yonent bi ne ko waabud rabbaka, daf koo joxoñ ne ko waabud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin, na nga sax di jaamu Yàlla ba dee di la dikkal, ba bi la dee di dikkal. Maanaam laxasaayu jaamu Yàlla du la mës a wàcc fekk yaa ngi dund. Alquran day mottalante di leeralante, te Yàlla dafa xam jaam yi. Yaqin bii daa am ñenn ñu wax ne li ci Yàlla jublu mooy na nga sax di jaamu Yàlla ba ngay am yaqin rek. Saa yoo amee yaqin, te mooy ngëm gu matamat, yow jaamu Yàlla dalay wàcc, dara dootul doon ci yow farata, dara dootul xaram ci yow. Loolu nga gis pas-pas la boo xam ne am nañu ko fas ci kuréel yi nga xam ne ñooy askanewoo ci lislaam. Ñoom bi ñu firee yaqin bi mooy ngëm gu mat, fireewuñ ko dee. Alxuraan dafa ñëwaat ndar keppaat leen ci beneen aaya, mooy waxu yonte Yàlla Isa jama wax ne wa awsaani bis salaati wa zakaati ma dumtu xayya. Yàlla daf ma dénk ma sax ci julli ak joxe azaka ak def lu baax feeg maa ngi dund. Feeg maa ngi dund bu leer boobu moom doo ko mën a firee yaqin, lu dul ngay firi firi bu la neex. Ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dund yonent yi ko jiitu yépp, amu ci kenn ci ñoom kuñ la ne toog na Ba jaamootul Yàlla ngir ne àgg na ci darajatul yaqiin, tax ba jaamu Yàlla wàcc na. Te yaakaar naa ne ngëm Yàlla gu yonent amul, yaqiin bu yonent bi amul, kenn mënu koo am ku dul yonent. Pour won la ne laxasaayu jaamu Yàlla du mosa tàggoo, du mosa làqartiku ci nit fekk mu ngi dund. Li ma bëgg a wax mooy bu doon yaqiin li muy firi mooy jaamul Yàlla ba am yaqiin ak ngëm rek nga bàyyi, kon yonent yi dinañ bàyyi jaamu Yàlla ndax kenn ëpp leen yaqiin. Boo ñëwee ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali nañ ci feebar bi mu génnee àdduna ci fanam yu mujj, dem na ba mënatula dem jàkka ja ndax feebar bu metti. Mu ne waaye benn bés dafa yëg tan ak woyof ci yaramam, wajada xifatan bi nafsihi fa qaama yuhaada bayna arrajulayn wa rijlaahu taxutt fi l ard. Nee na bi mu yëgee tan boobu dafa jóg, ñaari gaay lëng ko, kenn jàpp nii, kenn jàpp nii, amatul kàttanu sax yëkkati ay tànkam. Nee na tànkam yi di watatu, di rëdd ñaari rëdd ci kaw suuf, ñu koy yóbbu jàkka ja pour mu jooxe julli. Pour won la moom ni mu continuer ci jaamu Yàlla, di ko fonk, di ko jooxe ba bi àpp deewam di ñëw. Bu dee jaamu Yàlla moo tax Yàlla bind nit ñi, tax mu sàkk leen, kon du doon lu leen di wàcc fekk ñu ngi fii ci kaw suuf. Ndax su doon Yàlla def leen a sàkk pour ñu jaamu, ñu war fee toog diir boo xam ne jaamuwuñ ko, kon day mel ni li tax Yàlla sàkk leen nekkuñu ci. Li ma bëgg a wax mooy mission bi ci majeur lay commencé ak mu xel, waaye day continuer ak yow ba ba ngay dee. Bal nit ki bu fekkee ne mu ngi bàyyi xel diineem, lu mu gën a yàgg ci àdduna ay jaamu Yàllaam dafa war a yokk. Lu mu gën a yàgg ci àdduna ay jaamu Yàllaam dafa war a yokk. Pour jàpp ne nit dina fi nekk ba àgg foo xam ne jaratul muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla wàcc na ko, loolu njuumte la lu rëy la ci pas-pas ak xoolin ak jàppin bi jullit di jàpp santaane Yàlla yi. Diine ji amul retraite, dangay jaamu Yàlla rek fekk yaa ngi am sa xel, sa ruu di nekk ci yow. Benn boroom xam-xam day wax ne yow jullit, fi jaamu Yàlla yi jeexe ak sa mujjantalu dund fi nga war a gën a góorgóorloo. Mu ne fasi course yi nga xam ne ñooy rawante, bala ñoo gën a góorgóorlu gën a jege arrivé bi, dangay gis ku ci dem bay day tàllal loos bi pour génn première, gën a yokk ay dawam. Kon jullit lu mu fi gën a yàgg dafa war a gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, ndax mu ngi gën a jege fiñ ko gën a soxlaa, muy tëraayu bàmmeel. Dañoo nettali fii ci tolluwaay bi nettali bu yéeme ci benn jaamukatu Yàlla bu mag bu doon yittewoo jaamu Yàlla. Mu nekk ci ay jaamu Yàllaam guddi ba jékki rekk gis benn leer ci kanamam, leer bu yaatu, maanaam day xool ba bëtam yem ci biir leer bi. Am benn kàddu gu jib ci biir leer boobu ne ko: diw, Yàlla gis na say jaamu Yàlla, tax na ba maanaam sa borom gis na say jaamu Yàlla, yëg na ko, tax na ba moo lay feeñu nii pour wax la ne léegi àgg nga ci martaba boo xam ne jaamu Yàlla wàcc na la, daara araamatul ci yow itam, kon daal àgg nga. Moom moomu xam bi mu xam diine ak fiq Ak tawhid, xam dund yonent yi, xam ne bu jaamu Yàlla doon wàcc kenn, ñoom lay wàcc te mosu leen a wàcc. Ràññee googoo tax mu xam ne lii seytaane la, mu daal di ne: "Auzu billahi min asheytaani rajim." Bi mu waxee baat boobu, leer gi dafa commencé dem ci niñ ko nettalee, ba mu jékki gis jëmm ju taxaw ci kanamam. Ñu sànnante ay kàddu, mu ne ko: "Yow seytaane nga, danga ma ñëwoon pour yàqal." Mu ne ko: "Ah kay, waaye na la wóor ne tolluwaay bii nga toll, li ma fi yàqal ci ay nit ay junni junni la, yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ba toll fenn fi, ma feeñoo leen ci façon bii rek, gëmloo leen ne ñoom àgg nañ, jaamu Yàlla wàcc na leen, noona laa leen di yàqale seen diine, ñu gëm ko." Shaahid, yenn pas-pas yu bari ak yëg-yëg yeeg yooyu, léeg-léeg seytaane da koy sanit te du ko xam, ndax moom dafa bari ay feem ak ay bunt yu muy jaare nit pour yàqal ko. Moo tax yow miy jaamu Yàlla, na nga xam ne jaamu Yàlla du luy wàcc nit fekk mu ngi xelam ak ruuwam ak tolluwaay bu mën a am. Bu doon wàcc kenn, dana wàcc yonent yi. Booy jaamu Yàlla it ba nit ñëw bëgg la ko wàccee, na nga laaj sa bopp, laaj ko ndax moom mooy ki la ko sant ba di la ko wàcce. Mbir ki la ko sant moo la ko mën a wàccee bu lay wàcc, mais jaam comme yow su lay wàccee jaamu Yàlla, na nga ko laaj ndax ki ma sàkk moo ma ko wàccee wala yow yaa ma ko wàccee. Bu dee ki la sàkk moo la ko wàccee, moom am na droit sant jaam bi wàccee ko li muy wàccee ci moom. Wante ab jaam comme jaamu moroomam du gàddul jaamu moroomam ay jaamu Yàlla mu di ko ko wàccee parce que sant ko. Looloo tax baatu wàcc na liggéey nekk baat bu dëggu ci sunuy baat, ndax ki wàcc bu liggéey mooy ki dee. Pour que wan la ne fekk mu ngi dund ab liggéey wàcc te mooy jaamu Yàlla. Kon xoolin boobu xoolin bu am solo la, nit xam ne jaamu Yàlla du luy wàcc nit fekk mu ngi xelam ak ruuwam ak fu martabaam mën a toll, bal lu fekk mu ngi yàgg ci àdduna dafa war a gën a yokk ay effortam ci jaamu Yàlla. Fukkeelu xoolin ak jàppin, wala boog fukkeel beeg benn bi jullit war a jàppe santaane Yàlla yi, mooy mu xam ne li mu jot a liggéey ci ay santaane Yàlla, ci ay jaamu Yàlla, da ko war a sàmm, sàmm ko ci lépp lu koy yàq. Ni nit di xëre ci def santaane Yàlla, na xëre noonu lu ko ëpp ci su ko defee ba pare mu moytu lu koy yàq ci bokkaale Yàlla ak ci damoo ko, tiitaroo ko ak ngistaloo ko, ak ci di jël àqu doom aadama yi ci jëw ak seeni alal, ndax loolu it yàq sa jëf la rek, ndax soo ko defee say jëf la ñuy jël feye leen ko, comme ni Yonent bi wax ci xadiisul muflis ne nit dina ñëw yowmal qiyaam ak ay julleem ak kooram ak ay azakaam, nee nañu jël ko di ko fay doom aadama yi ba mu jeex tàkk ngir àq yu bari yu mu leen yor. Kon shirk day yàq jëf, damoo ko, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza, day yàq jëf. Amma nag yoral doom aadama yi ay àq du yàq say jëf, waaye day tax say tiyaaba ñu jox leen ko ëllëg. Kon yow miy def santaane Yàlla yi, na nga bàyyi xel ci ne boo ko defee ba pare na nga ko garde. Boo ko defee ba yaakaar tiyaaba, tiyaaba yooyu na nga ko garde walis bokkaale ak ngistal ak damoo ko ak tiitaroo ko ak wonewoo ko ak bari loo koy nettali. Nit dinay def tiyaaba bu rëy di ko nettali, tiyaaba bi wàññeeku, mu di ko nettali, tiyaaba bi wàññeeku, ba tiyaaba ba far jeex tàkk. Dañoo wax ne nag kiy gas di suul du gaaw a am pax. Sooy jaamu Yàlla di ko yàqaat, say tiyaaba du sakkan. Moo tax ñu wax ne bokk na ci ni jullit war a bàyyee xel ak ni mu war a jàppe ay jaamu Yàlla mooy mu di ko sàmm, Gannaaw ba mu ko defee mu sàmm ko ci lu koy yàq. Fukkeel bi ak ñaar te moo mujj mooy nit di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ko ci ay santaaneem. Loolu xoolin bu am solo la, jàppin bu am solo la ci jaamu Yàlla. Yàlla amul dara lu doom aadama mën a amal def ko lu dul ci ndimbalu Yàlla. Ci lépp nag, mooy mbiru diine ak mbiru àdduna yëpp. Mbiru diine nag, li tax nit war cee sax di sàkku ndimbalu Yàlla ak tawfiiqam mooy li gën a jafe fii ci àdduna. Ndax ki nga xam ne moom lañu Yàlla nattoo muy seytaane, mu nekk feek ñun, li mu gën a bañ ci lu nit di def mooy jaamu Yàlla. Moo tax bay bayal bi muy bay bayal nit ci mbiri àddunaam, mu di ko yembal, di ko sottal, te du ko ci defal yàqal. Loolu muñu ko ci mbiru diine doomu aadama. Diine doomu aadama, seytaane mayu ko ci dara, maanaam xeebalu ko ci dara. Looy def ci mbiru diine ma nga teew pour doo ko def, wala soo koy def ci biir def ba mu di la jax-jaxal, di la ko yàqal, wala soo ko defee ba pare mu topp la ay ati at, du bàyyi pour nga def luy yàq loolu ci ginnaaw. Moom du bàyyi nit mukk ci buy waaj lu baax ak bu nekkee ci lu baax di ko def, ak gannaaw ba mu defee lu baax ba pare, seytaane du ko bàyyi. Loolu moo tax seytaane soosu nag bu lëkkaloog bakkan, lëkkaloog àdduna, lépp song doomu aadama pour gàllankoor ko ci diineem. Kon nit war naa xam ne bu ko Yàlla dimbaliwul, li muy yembal ci mbiru diine du bari. Looloo tax Yàlla di lëkkale jaamu Yàlla ak sàkku dimbal ci Yàlla. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla, yow la ñuy jaamu kese, waaye nag yow la ñuy sàkku ndimbal ci nga dimbali ñu ci ñu mën laa jaamu, waaye nga dimbali ñu ci sunu mbiru àdduna yëpp. Looloo tax bu nit déggee noddu tam, bu ñu nee hayya ala salaa, kaay leen julli, kaay leen ci mbég mi, kaay leen texe si, ñu wax nit ki ne wax laa hawla wala quwwata illa billah. Loolu mooy awma lu ma mën a def ci samay mbir, awma lu ma mën a sottal ci samay mbir, amul dara lu ma mën a maanaam sopparñi ci samay mbir lu dul Yàlla dimbali ma, kàttanal ma, ma soog koo mën. Nga mel ni kuy wax noddukat bi: sa woote bii ma woote, sa woote bii nga woote, lu ma ci bëgg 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 ñëw te Yàlla kàttanalu ma, dimbaliwu ma, du ma ci mën a ñëw. Maanaam kalimatu istiaana la, te mooy dimbandikoo Yàlla ci ne amoo lenn looy mën ak benn kàttan booy am lu dul Yàlla dimbali la. Ngay sàkku Yàlla kon ndimbal dimnan ci mu dimbali la ci nga mën a dem joxe ji julli boobu. Bu nit xam doon xam pakk yi seytaane teg ci kanamam pour du jaamu Yàlla, kon dina sax ci dimbandikoo Yàlla subhaanahu wa taala. Amul beneen liggéey moom lu dul rek sànq doomu aadama ak yàqal ko ak jax-jaxal ko ak teg ko ay tegandaay, ay mer, ay nattu, ay tiis, ay naqar, ba sax du tala jaamu Yàlla, wala mu ubbi ci kanamam àdduna muy daw rek, daw rek, daw rek, daw rek, ba du tala jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, wala mu ubbil ko buntu relation nit ñi ba du tala jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Ci ku xër la ci yàqal nit ak gàllankoor ko ci diineem. Moo tax nit di war a dimbandikoo Yàlla, di làqatu ci Yàlla, di kàttanoo Yàlla subhaanahu wa taala pour mën a def li ko Yàlla sant. Te nga xam ne seytaane li mu gën a xër ci yàqal la ko mooy sa wàllu diine. Kon na nga di dimbandikoo Yàlla ci Yàlla kàttanal la ci nga jaamu ko. Looloo tax Yonent bi jàngaloon Muaz ibnu Jabal ne ko del wax: allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yàlla, Yàlla nag ma dimbali ci li nga ma sant ci ma jaamu la ak di la tudd ak rafetal ni ma lay jaamoo. Loolu nga ma sant, Yàlla nag ma dimbali ci ni ma di ko def ci anam bu mu gën a rafete. Pour gis ne Yàlla bu dimbalee jaam bi ci yooyu rek, dina ko yembalal diineem, dina ko yombalal itam. Waaye bu ko seetaanee ak boppam ak seytaane ak àdduna, kon doomu aadama daray diine du ko mën a def. Kon na bokk ci jàppin ak xoolin ak pas-pas bi ngay am ci santaane Yàlla yi, mooy war nga Di teewlu, di ñaan Yàlla mu dimbali la ci kàttanal la ci nga def ko, ndax aajowoo nga ko ci sa tolluwaay yépp. Mbokk jullit ñi, ginnaaw taxawaay yu bari yooyu ci nan la jullit war a xoole santaane Yàlla yi, ñu ngi nii di jeexal tey ci tomb bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ñu fi wax ci ni jullit war a jàppe santaane Yàlla yi, Yàlla nañ ko jàppe noonu ñun. Waaye bii ci mujj rawatina, te muy ñaan Yàlla mu kàttanal ñu, ñu ngi ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ci ay santaaneem, waaye ñu ngi koy ñaan itam mu kàttanal ñu ci ñu mën a bàyyi ay tereem, ndax aajowoo nañ ñaar yooyu yépp ci santaane yi ak tere yi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu mottali ñu suñu koor te nangul ñu ko bi xawlihi wa quwwatihi wa juudihi wa karamihi wa fadlihi, fa innahu akramu mas'ul wa azamu ma'mul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر.